Sunu mbokku internet yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu gi ngeen ñu teewlu. Tey nag damaa ñëw fii ci Ouest Foire seet si jëmm ji di Ahmadou Bamba. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm. Ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokku internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci liggéey bi, yéen waa Infos Rewmi. Di nuyu itam mboolem mbokk yi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk, di ñaan suñu nuyu ak suñu waxtaan fekk leen ci jàmm, incha Allah.
Incha Allah. Ahmadou Bamba, xam naa waxtaan bi sax jafe woon na, waaye ñu ngi lay sant bu baax ci yombal gi ñu ko yombalal, ñu ñëw fii ci sa kër fas yéene seq ak yow jotaay. Xam naa temps bi sax amul, waaye dañuy profité rek ci minute yi ñu may. Buñ xoolee ci jamono ji léegi, faatu yi ni mu baree ak feebar yi, feebar yoo xam ne si kenn xamul fu muy jógee, feebar yu gaaw yoo xam ne si bu njëkk amutoon, ñu ngi koy jiiñ saytaane, xeetu rab ak leen lu ci nekk nit ñaa ngi ko koy jiiñ, waaye ba léegi médecins yi sax mënuñoo trouver carrément feebar yi ba léegi saafaraam.
Waaw, xam nga loolu li koy waral dafa bari. Am na sax ñu koy giiñ xeeti lekk yeeg yu demee noonu, waaye dafa bari léegi ci suñ jamono xeeti seytaane, xeeti rab yoo xam ne day mel ni dañoo tinkeeku dugg ci dëkk bi, jaxasoog nit ñi ci anam goo xam ne du yomb a xam. Daa nga dégg bu njëkk mag ñi daan waxtaan di wax ne ngelawu seytaane. Waaw, ngelawu seytaane boo ko déggee mën nga foog ne xëy na xeetu ngelaw la lu seytaane di wal wala ku seytaane romb, waaye dafa am xeeti sayaatiin yoo xam ne bu njëkk li ñu ko daan gis bariwul, mooy lu mel ni ay sax ak yeneen yoo xam ne mooy li tubaab di wax mauvais esprit, xeetu souffle vital lay doon yoo xam ne dañuy tasaaroo di dugg ci nit ñi te duñu ko xam, indi xeeti feebar yoo xam ne nuroo na ak yiñ fi xamoon, lu mel ni ay hypertension wala ay AVC ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ko médecin xoolee day foog ne yooyu la di ko faj. Waaye léeg-léeg da nga gis ku dem ci hôpital, rab bi nekk ci moom sax dana tax duñ ko mën a seet. Dem hôpital ne dem naa waaye nanguwuñ ma seet, waaye kee damaa dem mu jox ma rendez-vous bu sori boo xam ne jaaduwul. Yooyu yëpp yooyu la, waaye dafa am yeneen yoo xam ne moo ci gën a yéeme, mooy yiy jàpp xel, mooy li ñuy wax ay voix intérieure. Nga xam ne man dama ci am ay nit ñuy ñëw fii di sàkku ñaan ñoo xam ne dañ ne dañuy dégg ay voix yu leen di tegtal ñuy xaru wala ñuy def nit lu bon loo xam ne seen conscience waru leen koo may. Lu ci mel man bërki démb rek nit ñëw na fii ne ma dafa am lu nekk ci sama biir bopp, tout le temps damay wax ne demal, demal daanu ci balcon bi wala demal ci télé bi wala xeet yu demee noonu. Yu mel noonu moo koy waral, di xeeti seytaane yoo xam ne mag ñi defoon nañ ci ay avertissement te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Loolu nag day mel ni léegi jamonoom yegsi na, ñu gis ko mu bari lool te dara mënu cee, maanaam dara mënu cee doon saafara lu dul nit ñi delluwaat ci seen borom tey sàkku ñaan. Ndax li arab di wax ne man xawiya imaanuhu daifa seytaanuhu, nit relation bi mu am ak boroomam lu mu gën a am doole, seytaane day gën a néew ci moom doole. Waaye saa bu demee ba nga xam ne yu bari yu baax ci ñaan ak jaamu Yàlla ak saraxe sàggane na ko, day mel ni seytaane dana am ci moom wàllu woo xam ne mooy tax mu am ci moom, maanaam man koo posséder, di ko digal loo xam ne moom maanaam kenn mënu koo xalaat. Buñ la ko waxoon sax tey nga weddi ko. Xam nga boo demee bitim réew fi mu ne, da nga gis ay nit ñoo xam ne dañuy faat seen doom, faat seeni soxna, génn daw, bu subaa ñu xëy ñëwaat di laajte lan moo xew seen kër.
Kon loolu tey.
Déedéet, mukk. Ay xeeti seytaane la yoo xam ne mënoon nañu wax tur yi yu bari lañ. Xeeti souffle vital lay doon, maanaam fi mu ne boo doon caméra léeg-léeg nga gis lu mel ni saxaar wala yu demee noonu. Bu ñu wéetee, maanaam li fekk dugguñ ci nit, duñ mën a am, duñ mën a def action. Waaye léeg-léeg, te loolu dafa bari léegi, bari na nit ñoo xam ne maanaam damay faral di wax ne seytaane yi buñ génnoon ci nit ki, yow da nga gis nit di ko laaj lu xew, ndax da nga miin nit.
Ci benn attitude, benn doxalin boo xam ne maanaam du lu mu tey, du noonu la mel dëgg-dëgg, li dugg ci moom la. Nga xam ne tey bu génnoon ci moom, mën nga koy laaj lan moo dafa mel da ngaa soppi ko, dafa mel da ngaa nang, dafa fekk lu ko possédé woon ay at la, mu amee jikkoom di jëf-jëf joo xam ne du mbiram. Loolu moo waral tey faat yi bari. Bari na ci ñoo xam ne am na ñu ñuy yónnee nag di leen laaj ay cër ak yu demee noonu. Waaye am na ci ñoo xam ne mën nañoo faat nit te duñ ca am benn intérêt. Waaw, fekk maanaam ñoom ñooy soxla deret, dugg nit, def loo ko mu faat nit, tuur deretam. Lu ci mel ni yaa ngi doon dégg gone yooyu faatu woon barki démb, mu ngoog yu bare bari yoo xam ne ay nit la ñuy dugg jaxasoo seen deret, di leen def loo xam ne mu ngoog xabtal leen ba ñuy def loo xam ne ñoom ba ci du luñ tey. Fekk ñoom loolu moo leen di dundal. Loolu moo leen dundal. Te nag am na mag mu ko fi waxoon ni réew mi nañ ko sànkee jikko yu rafet. Mooy lii ma wax ne faw nit ñi delluwaat ci seen borom, ba vide bi nekk ci ñoom ba seytaane man koo moom, vide boobu ñu feesal ko ak leer.
Kon da nga jàpp ni mooy Yàlla bu bari bi.
Ci la bokk. Ci la bokk. Waaye mooy Yàlla gi dafa am lu ko waral. Xam nga fi ne da nga gis nit koo xam ne dugg ci duus am fa 20 minutes moo koy gën a yomb julli 5 minutes. Xam nga loolu mbirum seytaane la. Maanaam ànd ak sobe, da nga gis sax ñoo xam dañ naan man saa bu ma amee sobe samay mbir day dox, waaye bu ma commencé julli yëf yi taxaw. Yooyu yëpp ay affaire la yoo xam ne nit ñi Sénégal nag, nit ñi boo leen waxee dellu ci Yàlla dañ jàpp ne da nga leen di waar. Fekk xamuñ ne li nga leen di wax maa njariñ la loo xam ne seen jàmm ci la aju. Ndax nit ni ko Yàlla bindee, ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kenn ku ci ne Yàlla da koo bindee, ma minkum min ahadin illa wa maahu xarinuhu min al jinn wa xarinuhu min al malaayika. Kenn ku ne am na li ñuy wax xarin, mooy àndandoo boo xam ne ñi maanaam jinne la ak malaayika. Boo ci dimbali rek boobu mooy ëpp doole. Nit koo gis muy def lu baax, bëgg lu baax, dafa fekk ne dafa dimbali wàllu malaayika gi, mooy ruux gi bu sell bi la di dimbali ko ci nooraaniya. Am ñoo xam ne dañoo jàdd ca wet ga ca des, maanaam zulmaaniya bi ëpp doole, ay seytaane rek lañuy kiyal. Mooy wa man yu'rid an dhikri rahmani nuxayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu xarinun. Képp koo xam ne wan nga ginnaaw Yàlla ak lu baax, Yàlla dalay bàyyeeg beneen àndandoo boo xam ne moo lay wommat jëmale la ci loo xam ne doonul la gën.
Wax nga ko léegi ci sa biir wax, muy wàllum ngelawul seytaane gi, xeet yooyu. Su jamono tolloo fii léegi pour nit ki mucc ci pour ay ngelawul seytaane, parce que mag ñi daanan tere ay yenn heures yi ku koy dox, ay tisbaar ak ay bu ñu nodd timis ak xeet yooyu. Ndax waxtu yooyu nit ñi xàmmeetun waxtu yi ni génn ak yooyu, ndax warulul nag seytaane di leen dugg lu bari?
Waa, xam nga loolu am na, loolu naka jekk daf fee newoon, waaye suñ jamono ji maanaam li ñuy wax crise daf cee am. Léegi seytaane yi ñi ngi fépp, nit ku ci nekk sax daanaka li nga ci amee xëy na maanaam mu bareeg mu néew la ñuy wax, waaye nit ku ko amul bariwul. Nga xam ne léegi ci contexte boobu ngay andi xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne adduhaa u silaaxil muumini. Xam nga loo xam ne ñoo ëpp nit ñi 100 000 yoon di dox di jaxasoog ñoom, ku ñu jekku dugg la, te saa buñ la duggee def loola loo xam ne da nga koy rëccu. Contexte boobu ngay indee wax jooju, adduhaa u silaaxil muumini, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Nga xool ni xadis bi amee solo. Léegi nag nit ñi bari na ci ñoo xam ne ñu bari, man ñu bari ñu may gis dañuy daanu ba pare door a xam njëriñal ñaan. Man xawma woon ni nii la demee, fekk mënoon naa ñàkk, ndax dafa am foo xam ne Yàlla moo programmé noonu àdduna. Am na foo xam ne bu fa àdduna yeggee, seytaane yi cause yu bari moo tax ñu tasaaroo. Bokk na ci ñooñu nit ñi nga xam ne léegi nangootuñoo jëfandikoo xam-xamu nuuraaniya, zulmaaniya rek la ñuy jëfandikoo. Loolu dafay attirer xeetu seytaane yoo am na xeetu seytaane yoo xam ne da leen di attirer. Am na ci loo xam ne sax duñ ko mën a wax, am na ci téere boo xam ne naa bañ a wax tur wi ngir ñu bañ koo gëstu. Lu mat 200 doomi seytaane ak benn ñoo ca ne, yoo xam ne saa boo koy liggéey day mel ni da nga leen di provoquer.
Ci seytaane yi.
Ci doomi seytaane. Xam nga seytaane ni nit di amee mbooloo, ñoom noonu la ñu amee mbooloo. Dafa mel ni nga xëcc benn mbooloo mu ñëw àndaale mbooloom.
Loolu benn la ci cause yi nga xam ne moo waral seytaane yi bari. Ñaareel bi mooy ni mag ñi daan def, daan amee ay xàmb, nga xam ne maanaam askanu jinne woo xam ne dañuy ne ci barab lañu soxla ñu leen ko fay defal ñu bañ a génn. Loola it gis nga ni léegi bareetul, ba seytaane yooyu dañuy mujj dem sonal waa kër googa, génn it maanaam askan woowa génn it di sonalaat ñeneen. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne du neex a wax ndax dafay xaw a scientifique. Fi ne buñ la waxoon ne antenne réseau yi ñuy régler ci onde yi ak wifi yi ci kër gi, am na ci yoo xam ne day attirer xeeti seytaane yooyu.
Wifi ci kër gi?
Ci lu wér, ci lu wér. Bari na xeeti feebar yoo xam ne ñi ngi naan la antenne wifi koy waral te xamoo nuñ koy defee. Loolu moo ko waral. Am na ci loo xam ne tey boo ko defoon, maanaam bu ma ko waxoon dinañ ma attaqué. Bari na ci antenne yi yoo xam ne jàpp nañ ne Sonatel ko moom, ak ngeen baal ma ci publicité bi, yeneen yi nga xam ne ay opérateur lañu. Fekk am na ci affaire yooyu yoo xam ne maanaam attiré ay seytaane rek lay jëriñ. Waaw, loolu nag dana jafe gëm, ndax seytaane daa doon loo xam ne lu spirituel la, lii mel ni lu matériel la. Boo ko waxee dina jafe kii, waaye nañ koy moytu. Nañ koy moytu.
Ba tey ci wàllum feebar yi ci laay desandi ba léegi, xam naa ci tënk sax ndax buñ ko toppee waxtu yi day gën a dem. Buñ xoolee ci jamono ji léegi feebar yet yu mel ne ay feebaru cancer, ay tension, nga jékki-jékki nit daanu paralysé, nit daanu jaare fa ñàkk bakkanam, ay diabète, feebar yoo xam bu njëkk daal nemmikuñ ko woon. Am na ñoo xam ne si sax comme li nga wax, da ngay gis ku feebar, leer na daf feebar, mais dem hôpital ñu consulter ko, ñu ko gisuñu feebar. Léeg-léeg nga gis ko bopp buy métti da koy daaneel, sonal ko lool, day dem hôpital ñu defal ko rajo, def lépp, mais duñ gis feebar.
Waaw, xam nga am na sax lu li nga wax dëgg la, waaye am na lu gën a yéeme. Mooy xool ne ko da nga am cancer, waaye duñ mën a wax ba faj ko. Am na xeetu seytaane boo xam ne mooy dugg nit. Bu ko machine seetee, maanaam feebar bi mu ko indil, bu ko machine seetee faaw day joxe ne da nga am feebaru, dafay joxe ne kookee mu dal dafa am feebar cancer ngir bañ koo jëme ci yow. Waaye bu ñu ko xoolee, garab yiñ ko daan fajee ak opération yi ñu daan def ak lépp du ko mën a faj. Fekk na boobu dafa am lu dugg ci moom loo xam ne effet yi feebar ba di def moom lay def ci moom. Xam nga li ma bëgg a wax? Maanaam feebar boo xam ne signe bi bopp bu metti lay def. Seytaane bi dugg nit ki, xool ko, ñu ne ko da nga am signe yi may gis de, signe feebar sàngam la, nañ faj loola. Waaye li feek ñu ngi koy faj du wér. Maanaam xeet la yu saay-saay bu ma ko mënee waxee noonu, yoo xam ne doomu aadama du dara ci ñoom, mën nañ koo dugg di ko fowee, di ko defloo yoo xam ne nit mënu koo wax. Fi mu ne bari na nit ñuy xaru, ñu di leen jéppi ak a mere te fekk du ñoom. Wallaay ku mënoon a wax ak ñoom avant ñuy faatu, danañ la wax ne lii man damaa jékki-jékki gis ko nii, loolu lañ ci am kese yu kenn mënu ko nettali. Danañ ko dugg di jaxase boppam, di ko defloo ak waxloo yoo xam ne te loolu sax tale na. Waaye fi ne bari na nit ñoo xam ne ñi ngi ci seeni kër, mënuñoo jubóog seen soxla, mënuñoo jubóog seen yaay, yaay ju mere doomam ba di ko ñaan Yàlla wala mu dem di ko def lu bon. Xam nga ne loola xel nangu. Kon am na leneen lu ne ci ginnaaw. Loolu nag il faut nit ñi jóg ci, xam ne du loo xam ne lu ñuy wax nii la, ndax lu wér la. Noonu ko Cheikh Ahmed Tidiane Sy waxoon, lu wér la wax. Dafa munta wax lépp. Te ba léegi it am na ci loo xam ne kenn ñemewu ko wax, man ñemewu ma ko bokk. Waaye lu wér la.
Xam naa ci tënk rek, ci ku rab jàpp wala seytaane xeet yooyu, ndax Cheikhul Khadim mën na koo faj bam denc moom?
Waaw, Cheikhul Khadim xawma ndax mën naa koo faj, waaye Yàlla xamal na ma loo xam ne ak xeetu seytaane bu mu mën a doon bu dugg nit, ci 3 fan lañ koy génne ci moom.
3 fan.
3 fan. Moom ci boppam dana gis seytaane bi génn ci moom, Yàlla xamal ko ko. Danañ ko joxit maanaam téere boo xam ne li feeg mi ngi ànd ak moom seytaane dootu ko laal. Te xam nga loolu jafewut, ndax li ci misaal mooy nu mu tudd Seydina Suleymaan. Seytaane yépp a ko toppoon. Seytaane maanaam kenn mënu koo miinal, du miin nit, du ko bëgg.
Waaye mën naa am mbootu Yàlla moo xam ne mooy tax du mën a yegg si mukk ci nit ki ba bay def ci moom lu jaaduwut. Ndax nu mu tuddati aaya ba wali Suleymaan riiha ghuduwwuha shahrun ba ca aaya ba jeex wa man nu mu ko tuddee nuziquhu min azabi sahir wali Suleymaan riiha ghuduwwuha shahrun wa rawaahuha shahrun wa asalna ala alxitri wa min jinni man yaxmalu bayna yadayhi bi idni rabbihi wa man yazix minhum an amrina nuziquhu min azabi sair. Yàlla tàggataloon na Seydina Suleymaan jinne yi ñu di ko liggéeyal, waaye wax nañ ne ku ko ci moy, maanaam ni sawara di lakkee caas noonu la seytaan yi doon lakkee ngir sirru boobu nga xam ne moom la Seydina Suleymaan amee woon, mu di ko musal ci jinne yi. Te loolu Alxuraan la, mi ngi fi ba léegi. Suñ boroom xamal nañu ko, macha Allah, nu ngi ko ci sant.
Ci tënk rek, xam naa bala bu yàgg laa ko doon laaj sax. Tey dafa am ku ma doon wax ni mu ne moom daal fan yépp bu tëddee guddi du nelaw, daanaka day fanaane xoole bu bët set te day tiit ak xeet yooyu. Loolu seytaane koy def wala koy def? Tënk rek.
Am na ci, am na it maanaam feebar bi ñuy wax dépression. Loolu da koy def, nga xam ne laaliwut ak seytaane, xeeti xalaat yu bari ak problème yu bari ak yooyu da koy def. Seytaane it ci boppam it dana ko def, mooy li ñuy wax àndandoo rab bu jege, maanaam egseegul ci yow waaye mi ngi commencé di am ci yow, mi ngi commencé di gagner terrain boo xam ne mooy waral nga di ko sentir te doo mën a xam lu mu doon. Doo ko gént, doo ko def dara, waaye sa xel du dal ba ngay mën a nelaw.
Macha Allah. Mu mel ne Cheikhul Khadim am na loo xam ne si nit ñi xamee nan la ko, nga di ko liggéey muy miina, ñu koy wax sile. Sile boo xam ne si yaakaar naa sile bu doy waar la, bari na ay kilifa ak xeet yooyu yu ñuy faral di ko gis ñu koy jëfandikoo. Ndax mën nga ñu dikkal sile bi?
Waaw, miina gàllaaj la bu doy waar goo xam ne mag ñi daan nañ ko liggéey. Léegi nag gis naa ñu bari ñoo xam ne dañu koy def, dañoo wax ne moom la ñuy def, waaye ca dëgg-dëgg bokkuñu. Gàllaaj la goo xam ne ci muslaay lay dox ak ku bëgg a falu. Moom boo ko xasee am, mboolem xeeti lor yi Yàlla bind, ala kulli haalin mucc nga ci. Xeeti rab yooyu, xeeti cat, liggéey ba ci ay kortak yu bon yi ñuy def, nit mënu koo sol ba pare bant di ko xuri.
Moom sile bi danga koy sol sa yaram.
Dañ koy sol.
Jiital ko.
Dañ koy jiital.
Mbëri làmb yi, lu tax ñu bëgg ko?
Waaw, ñoom nag dama yaakaar ne ndax man sax léeg-léeg ma gis mbër muñ ne am na ko ba pare, bu yëf yi jeexee ñu ne dañ koo jàpp mystiquement, te loolu saxut. Zile moom ala kulli haalin miina boobu ku ko am, muslaay, nu mu tuddati, gàllaaj bàyyi na ko jàpp ci àdduna. Nit ak rab ak seytaane lu mu mën a doon, lu ko dal lu ne mën naa waat ne ci Yàlla la jóge, waaye jógewul ci lu Yàlla bind. Waaw, lu mbuub la moo xam ne defe naa amoon naa fi benn kii comme gisoo nii lañ koy liggéeyee. Mag ñi dañ ko daan ci nu mu tuddati tissu bi, perkal, ci lañ koy bind. Mbubb mi bu yeggee fi mu ne 100 téere lay àndal yoo xam ne moom la ñuy taf ci mbubb mi. Am na secret bu ñuy wax asma wa ahlu badrin, moom la ñuy def saafara fóotee ko mbubb mi. Boo noppee weer ko ba mu wow, am na 100 téere yoo xam ne bu ci ne ak secret boppam. 50 yi day nekk ci kanam, 50 téere nekk ci ginnaaw. Noonu lañ koy defee.
Sëriñ bi de, yaakaar naa point yi ma bëggoon a laaj sax fi ne nii moom waxtu yi dab nañu lool. Mu mel ne am na beneen ndomb boo xam ne si xamee nañ ko ci yow, muy xàbbu Sëriñ Massamba. Ak lu tax ñu dàkkantele ko xàbbu Sëriñ Massamba ci tënk rek, ndax nag waxtu yi dab nañu.
Waaw, xàbb Sëñ Massamba ndomba la goo xam ne Sëñ Massamba ci boppam moo ko daan liggéey. Léeg-léeg da nga dégg nit ñu ne la accidenté na ci oto boo xam ne buñ la waxee ne jinax mën na caa mucc, da nga koy weddi. Liggéeyal nañ ko nit, Yàlla xam na ko, fii ci biir réew mi ak bitim réew. Liggéeyal nañ ko nit fii ci Jurbel. Oto ba mu waroon, nit ko fi mu ne mi ngi dund, waaye oto ba mu waroon ba fi mu ne mënuñu laa wax fu ko saxaar gi yóbbu.
Léeg-léeg nga romb accident ñu naan xanaa fii moom ñëpp a dee. Xanaa fii chauffeur bi génn.
Yàlla xam na ne liggéeyal nañ ko nit, ay nit laa la wax, ñu mucc ci mucc goo xam ne ñoom ci seen jëmmi bopp yëf ya dañ leen ko nettali.
Ndomb ak ñaata doon lay doon?
Ndomba gi juróom-ñaari gaw lay doon. Mooy xàpp sëñ Masamba, sëñ Masamba daana ko liggéey.
Macha Allah. Mu mel ne am na beneen ndombaat ñu koy wax ndomba Harouna Rachid.
Harouna Rachid buuru jullit la woon. Secret boobu moo ko daan jëfandikoo. Moom it ndomba la gu yéeme goo xam ne yi ñuy ragal ci xeeti alkaateeg mu dafa sax maanaam muslaay total la. Waaye ci lim gën a jëm mooy xeet yooyu, xeet yi kuñ bëgg a néewal doole wala ay accidenté ak tukki ñu lay dëpp ak dugg ci aéroport ñu lay fuy ak yooyu yëpp, moom boo ko xasee am ala kulli haalin mucc nga ci.
Kon xanaa ñi nekk bitim réew nekk di jaay ci mbedd yi lu ñuy tere léeg-léeg alkaati yi dañuy dem visiter ba dugg seen kër yi jël seen bagage yeeg yooyu, xanaa ñooñu loolu baax.
Loolu jërut dugg. Yàlla xam na ne boo ko amee lalal ci tëli bi, bu ñu la boo ko takkee ñu jàpp la, waxuma la li nga defoon ci ndomba gi, waaye sa bagage maa la koy fay. Ci télé laa ko waxee.
Lalal jël ndomba ki ci yow
lalal ci tali bi. Buñ jëlee bagaasam maa koy remboursé ndomba gi, remboursé ko bagaasam. Ci télé laa ko waxee.
Ah, Cheikhul Khadim daal moom xam naa ne garanti na ay jëf.
Nit ñi il faut ñu xam Sénégal li leen Yàlla defal. Xam-xam a ngi fi yoo xam ne man léeg-léeg may gëstu xam-xam ci nit mu ne ma lii nga ma laaj 30 at a ngi nii kenn laajuma ko. Te pourtant mi ngi fi. Nit ñi il faut ñu xam li leen Yàlla defal, mooy am na xeeti xam-xam yoo xam ne bu ñu ko doon jëfandikoo du ñu sonn te xéewal la ci ñoom. Waaw.
Macha Allah. Muslaay tata bi mooy ban muslaay?
Waa tata, xam nga li buur yi daan defar mu wër, xam nga léegi la li ñuy wax ay anti missile ak waaye bu njëkk li amoon mooy luy ñëw lu ne ci suuf lay jaar. Tata mooy miir yu rëy yooyu ñu daan wëree palais bi ba dara du ci mën a dugg. Loolu mooy tata. Moom it muslaay la koo xam ne dañ koy jëfandikoo, lu ñuy sangoo lay doon, waaye ala kulli haalin moom it boo ko defee lu jógewul ci Yàlla daal fi la lay bàyyi. Lu jógewul ci Yàlla fi la lay bàyyi. Bu nit ñëpp maase woon, jinne yeeg seytaane yeeg rab ak lépp lu mu mën a doon, bu ñëpp maase woon ci lor la it, lu toll ni bant du la xuri. Kooku moom c'est assuré.
Macha Allah.
Amul benn
taal nit lan moo ci gën a gaaw may nit xaalis bu gaaw? Gaa yi bëgg nañ ko lool nag léegi.
Kooku mag ñi dañ ko daan defee ci sóoratul Waqi'a.
Sóoratul Waqi'a.
Waaw, am na luñ koy liggéeyee boole kook yam war a àndal, fab nit ki yóbbu ko ba ca digg àll ba ñu taal ñeenti taal wër ko, ñu de ko defal foofa yamuy sangoo. Kooku daan nañ ko def ci sóoratul Waqi'a.
Ci sóoratu Waqi'a benn secret ñu naan isaa waqaati boo koy jàng ci waxtu tàkkusaan wala suba geeg yooyu day may nit wërsëg.
Loolu ab xadis la te Sëriñ Tuubaa it wax na ko. Maanaam di ko jàng guddi ku ne ku koy def doo ñàkk. Waaye sóoratu Waqi'a xam nga léeg-léeg da nga dégg borom alal bu faatu faatu gu gaaw. Ñu baree bari am na secret yi ci liggéey lu baax la ci may wërsëg, waaye dafa am danger.
Muy lan comme?
Ni ñu koy jëfandikoo dafa am loo xam ne boo ko jëfandikoo te xamoo ko ca, maanaam boo amee alal it mën naa bañ a toog.
Maanaam borom alal ju faatu faatu bu gaaw comme.
te loolu Xam nga léeg-léeg da nga dégg koo xam ne am na alal bañ di ko tudd te du ko jëfandikoo. Tabax na kër ba mu yegg te dugg ca. Jóge na bitim réew di indi alal ju bari, accident na ci yoon yi faatu. Xeet yooyu yëpp lu mel noonu moo koy waral. Ba ci sóoratu Yuusufa bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee bayra bu rëy bi nga xam ne àddina sépp dañ lay xam. Safoo la moom it xeeti xatar yooyu ma nga ca. Kooku sax dinaa ko baaxee sama mbokk sëriñ yi nga xam ne xëy na seen xam-xam egguwut foofa. Mooy li ñuy liggéeyeeti ci sóoratul Waqi'a, laa baaridin wala karimin, laaya nañ ko génne.
Laa baaridin wala karimin, laa yëpp dañ koy génne.
Ñaari laa yooyu da nga koy génne. Ndax xam nga baaridin ak karimin, laa karimin moom déet tedd nga ak déet ak sedd. Loolu boobu moom doy na waar. Ñaari laa yooyu buñ ko ci génnee xatar bi newoon ci sóoratu Waqi'a dañ na. Maa ko baaxee sama mbokki sëriñ.
May ko gaa yi. Macha Allah, Cheikhul Khadim, waxtu yi dab nañu. Xam naa danañ siqaat ak ci yeneen jataay, ndax waxtu yi moo gàtt lool. Bëggoon nañu gën a yaatal jamono ji xam-xam bi fi mu toll. Sëriñ si ku jug ñaan, da ngay gis kuy weexal xaalisam ba sonn, li muy ñaan du ko gis. Léegi ku jug rek toog def vidéo ni sëriñ laa, te gaa yi jàng gëstu ga ca war dëgg duñ ko def. Xam naa danañ siqaat yow yeneen jataay ci yeneen jamono.
Ma kii ci ñaari baat rek. Xam nga xam-xam dañ koy gëstu. Kenn moomu ko, nañ dem gëstu ji. Waa rawatina waa bitim réew yi, sëñ bi li ñuy daj ci bu ñuy Ñaanlu koo xam ne day jël ay heures supplémentaires wala mu dagg dépense am yónnee la nga nax ko, surtout jaaro yi. Man gis naa ci ñoo xam ne nax gi ñu leen ciy nax yéeme na. Da ngay gis nit ku yor juróomi jaaro ne man juróomi jaaroo ngi nii, man damay rus bu ma ko déggee ni may amee kersa kii man la. Am na ci ñoo xam ne waxuma la jaaro ba ñu def ci secret, waaye xaalis sax nañ koo def, nga xam ne ay weñ lañ leen di yónnee. Xam nga loolu kenn mënu ko.
Ubbi jaar fekk ci aw këyit rek.
Waaye loolu sëñ bi lu mu doon, mais jafewut. Nañ dem gëstu ci xam-xam, kenn moomu ko. Wax dëgg Yàlla, nit ku sonnee noonu am yaakaar ak wóolute nga nax ko nax yu toll noona, loola jaaduwut. Nit ñi ñaan lu itam, bu ñu ñaanloo ku ñu wóoluwut, ndax loolu dafa bokk ci sarti ñaan. Ki ngay ñaan, man boo ma wóoluwut bul ma woo, bul ma ñaanloo. D'ailleurs man fu ma toll damay ñaan koo xam ne sa aajo nërta fajoo ci man, Yàlla boo ma gis, Yàlla bu ma la gis. Waaye xam nga di ñaanloo ab sëriñ mu laaj la 100 000, nga ne ko damay joxe 30, essayer ba xam, da ngay ñàkk. Du nangu mukk, du mukk. Essayer mu moo dul dara. Nit ki da nga koy wóolu 100%, ne ko wax dëgg Yàlla 100 nga ma laaj, wóolu gi ma la wóolu tax na bu ma amoon 200 dinaa la jox, waaye 100 laa am. Loola seen ñaari yaakaar yooyu ci la Yàlla di sukkandiku faj seen aajo. Ndax xam nga Yàlla, wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi xadarin maalum. Xadarin maalum mooy ñaari weñ yu def nii, kenn mun leen a suude ba ñu taqaloo, faaw dañuy def nii. Mooy sëriñ bi na def la mu war a def, kii ñaan lu def li mu war a def, Yàlla sottal. Loolu rekk la. Sant Sëriñ Saliou mi nga xam ne lu ne ci ñun moo ko ci def. Di leen sant yéen itam, di ñaan nit ñëpp nañu dellu ci xéewal gi nga xam ne moom la leen fi Yàlla wàcceel, ndax xamdan li munzili dana wa daa i wa munzili shifaa i wa dawaa i. Jàngoro jum wàcce, jafe-jafe yi lu mu bari bari, solution yee ko ëpp. Nañ koy wutee fañ ko war a wutee, Yàlla musal leen ci. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.